Foofu ak journaliste bi ndax dana ko fekk waru ko fekk ñu seeti Me El Hadji Diouf ca booru palais ba buntu kër Macky Sall muy jaabante la la El Hadji Diouf fas yéene wax. Alors waaw maa ngi nii buntu palais, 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 ma la El Hadji Diouf, maa ngi nii Me El Hadji Diouf buntu palais taxaw. Waaw, sama téléphone ba yàquwul de, am naa réseau. Maa ngi nii buntu palais, maa ngi nii. Ku may laaj maa ngi nii. Ah boy.
Jërëjëf Yàlla sunu borom.
Bàyyi leen di wax téléphone ngeen koy tàllal micro.
Mukk ci kër yi àddina.
Waaw.
Mukk ci kër yi àddina. Man day wax dëgg Yàlla damaa am tiit akom njàq.
Waaw, ci lan?
Maître El Hadj Diouf.
Waaw.
Ñu waaxu ba seen ko buntu palais.
Waaw. Fii ku moom fii?
Macky Sall.
Fii mbedd buur la, kan moo ko moom? Macky Sall fi moom ci biir la moom.
Waaw, mais buntu kër Macky Sall.
Waaw, dama ne awma droit taxaw ci buntu kër bi président di wax.
Am nga ci droit.
Waaye dama ne yow sa kër, sa buntu kër, sa kër si biir la, sa buntu bi moo ko. Macky Sall bi ci biir la moom. Man fii laa taxaw ci buntu bi, yoon bi nga xam ne moo dem hôpital Dantec moo nekk na le. Palais baa ngi nii, Macky ngi si biir. Awma droit taxaw fii di wax ak moom. Waaye dañoo wax dëgg.
Maître El Hadj Diouf, ñun gisuñu la buntu kër ma Samba, gisuñu la buntu kër ma Demba. Buntu kër gin la seen mooy buntu këru Macky Sall goo xamante ni nii këru sénégalais la. Kun fi seen dina yaakaar ne sa xel day am lu muy tey ci biir.
Man de da nga bëgg xam ndax man damay dugg wala ñoo.
Waaw.
Man kenn woowu ma.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Man dugg ma.
D'accord.
Man fii laa taxaw di wax sama soxla.
Jërëjëf Yàlla sunu borom. Ba tax na ku ne xam ne liste bi guddi yi nu toll baare nanu ko. Liste bi moom baare nanu ko.
Ñoo xam.
Nit moom mënatu la dugg ci gouvernement bi.
Waaye ñoo xam de.
Xanaa beneen gouvernement na ñuy waxati 2024 buñ ko weesoo, waaye fi mu toll guddi yi nu toll nit moom mënta dugg ci gouvernement. Te nag El Hadj Diouf kenn limul sa tur. Kon lépp looy defoon nga koo def ca tribunal ba, lépp looy defoon nga koo def ca avocat ya. Waaye wax dëgg Yàlla moom dugg moom dootoo ko defati ci kàddu na Yàlla.
Dama ne booy, ndax da nga ma gis ma ne dama bëgg dugg fii am déet?
Non, gisuma la, waaye da nga tax.
Fii damay wax rek, xam nga palais baa ngi nii, mais mbedd baa ngi nii.
Dëgg la.
Waaye mbedd buur la. Alors est-ce que awma droit taxaw fii wax ak nit? Dañ koy aaye.
Déedéet.
Man laaluma giri giri laaluma.
Dëgg la.
Hôpital Dantec ngi ne le, avenue bi mooy jëm place de l'Indépendance.
Waaw.
Fii ma taxaw am naa fi droit taxaw parce que Macky Sall këram ngi nii.
D'accord, léegi lan ngay def fii?
Dama ne man El Hadj Diouf maa ngi taxaw ci bunt bi.
Yaa ngi taxaw.
Maa ngi taxaw ci bunt bi.
Loolu kay jërul yuuxu.
Ku yaakaar na dama tukki, tukkiwu ma. Yow laay waxal, wala waxuma keneen, yow laay waxal.
D'accord.
Ku yaakaar na dama tukki, tukkiwu ma. Waaw.
Yow, est-ce que sa même numéro mi ngi fonctionné?
Dama ne sama numéro yàquwul, benn numéro la ma ñëpp xamee. Ñii war nag naan El Hadj Diouf nekk fii, kon dañ ma laajul ku doon laajte faali ngoy ngi nii.
El Hadj Diouf, yow ku dégg sa lamine wii dafa am koy waxal. Non, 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 dafa am koy waxal.
Dama waxuma kenn de, waxuma kenn de, ki ma waxal téléphone yaa tax ma coupé ko.
D'accord.
Waaw.
Waaye léegi El Hadj Diouf, est-ce que yaakaaroon ni Diouf dafa mel ni am lay seet de.
Waaye seet lan lay loo ma toppee?
Lépp ma la, dama laa bëgg laaj.
Maa ngi nii, ma ne El Hadj Diouf loo ma toppee?
Toppeewu ma la dara.
Borom parti bi am doole, borom Kaolack, borom Saloum, ki am militant yi nga ni ponkal bi, parti PTT.
Diouf.
Parti des travailleurs liggéeykat yi Sénégal yëpp, ku ma jëlul yaa xam.
Diouf, PTT ITT ci ne képp yam. Diouf, dalal rek, dalal rek. Mais est-ce que nekkul coow li tax ma wax Macky Sall woowu la ci gouvernement bi? Est-ce que nekkul wax Macky Sall, est-ce que nekkul wax yi ngay wax ci réseaux sociaux yi di ko wax ci télé yi?
Kan? Man kenn ëpp ma jàmm, bu dee jàmm la maa ko bu jàmm.
Diouf, maa ngay waxal.
Waaw, man kuy xuloo am ma xuloo kat.
Diouf, bàyyil buntu kër jàmm nga ngay taxaw di wax, xanaa daa koy waxal bopp.
En tout cas Idrissa Seck li mu def moom dara nekku ci.
Ah.
Li Idrissa Seck def rek dara, ku mu naqari nag nga ñoo wax, waaye Idrissa Seck li mu def mooy yoon. Waaw.
Diouf.
Ku bëgg na ma layal la war ma raxas sa der, maa ngi nii.
Diouf, man dama yaakaar ni doo taxaw fii di wutub client koo layal. Boo bëggee koy layal da ngay dem ci avocat ya layal li leen, waaye buntu kër jàmm nga taxaw di layal di ko yërndu. Am na ci loo xam ne nag wax dëgg Yàlla Diouf, gëmal Yàlla te bàyyi lépp mu set.
Amadou.
Amadou ban?
Amadou doomu Macky Sall sax dama xam, dama ko xam, dama ko nuyu.
Xam nga tamit Diouf dafa mel ni sam xel da cee ne, te xam naa ne sa xel nekkul ci fii. Demal rek, demal, Yàlla baax na.
Ba dama al siège bi. Al am siège bi alma.
Diouf, looy def nii?
Loolu alma siège bi rek. Ku yaakaar ne dama génn ci réew mi, nekkuma, maa ngi fii Sénégal.
Diouf,
Waaw.
Diouf, Diouf.
Maa ngi nii de.
Diouf, Diouf, Diouf.
Maa ngi nii de.
Kii déglu la. Kii La ilaha illallah.
Maa ngi nii.
Diouf, wàccal ki lii. Gouvernement jarul lii.
Dama ne ku yaakaar ne man dama génn Sénégal, génnuma Sénégal.
Diouf, ñëpp xam na ne yaa ngi ci réew mi.
Ñii woo ci réew mi ëpp ñu ma xam-xam.
Di nga muñ de.
Moom Diagne Fada fa la jaar bu dugg. Omar Sarr, yow yaa ma def nii yow. Yow yaa ne yow man ma nga def nii yow. Jàppale.
Ju ma xool, mënu ma laa jàppale kat di gaañ sama bopp.
Dafa am ñu ko wax ne ko ma nekk ma fi, dama xam ne man maa ngi fii. Donc tingoom ma.
Xanaa Waaw, xaaral ma tingoom la rek.
Doomu tingoom. Waaw, tingoom, waaw. Tingoom la. Ay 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 ay, Macky Sall, ay Macky, maa ngi nii, maa ngi nii taxaw.
Diouf, gëmal Yàlla.
Macky Sall.
Diouf, gëmal Yàlla.
Macky Sall.
Yaa ngi may gaañ, gëmal Yàlla.
Macky Sall, Macky Sall.
Diouf.
Barke Rasulaay, maa ngi ci dëkk bi, tuxuma.
Barke Yonent bi, gëmal
Sama téléphone yàquwul. Waaye Macky Sall, yow lan la?
Diouf, gëmal Yàlla.
Yow fu nekk maa ngi. Wàcc ma, wàcc ma.
Diouf.
Mu ma yoo, mu ma yoo. Mu ma yoo, wàcc ma. Am na ko génn, Marème Faye ngi génn, Marème. Marème ngi génn, taxaw ni. Su ma ko defoon duñ ma woo.
Ah.
Booy dégg nga de.
Diouf.
E Macky.
Diouf. Diouf, mama nanga ana Diouf. Diouf. Diouf.
E Macky.
Diouf. Xam nga lan la?
Saa yi ñëw.
Xaw ma ba xam dina la woo wala man du la woo. Waaye man sag wootee ak sa yuuxu maa ngi ciy bëgg a dee nag. Ah, déedéet, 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 déet. Man dama fee ñëwoon juste romb fekk di def ak yow interview. Ndéem yow munoo gëm Yàlla. Ni ren kenn jëlu la. Diouf, gëmal Yàlla te génn buntu kër jàmbur bii. Génnal dem.
E Macky.
Non, kii da la dégg.
Macky Sall.
Yow lii la la waaye yow tamit.
Woo nga gàkku ñëwul. Woo ma.
Kan? Diouf, gëmal Yàlla yow tamit te kaay yi. Waaye gëmal Yàlla te kaay yow tamit.
Bàyyi ma waay.
Waaye Diouf, kaay yow tamit.
Macky Sall.
Macky Sall man.
Macky Sall, maa ngi dem de.
Jëlu la. Muñal.
Macky.
Muñal. Muñal, Yàlla baax na.
Eh Macky Sall, Macky Sall.
Diouf, di nga bàyyi kër jàmbur de. Jugal dem, gëmal Yàlla.
المصطفى تنمو